Sëriñ Bachiru, kii day laaj, nee na sarti muridullahi lay laaj.
Waaw, murid day jàngale nañ ko ba tey, waaye dañ daan wax ni al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un, mooy moomul dara te dara moomu ko. Loolu li muy tekki mooy ku jox Yàlla boppam. Sart bi mooy nga fab sa bopp, sa lépp jox ko sa Yàlla, jox ko Yàlla. Koo xam ne moomul dara, dara moomu ko, moomul dara, dara moomu ko, te mooy loo am ci àdduna da nga koy delluwaat ci Yàlla, te dara yëlefu la loolu Yàlla it. Man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un, waaye boobu dina ci doo dara.
Sëriñ bi, kii day wax ne li mu laaj mooy wan yoon moo gën a gaaw ci maye listiqaama.
Yoon bu gën a gaaw ci maye listiqaama day, sëriñ bi daana digal murit yi ñu bari lu ñuy jàng alxuraan ak bari lu ñuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki de bu bari lu muy jàng alxuraan, bari lu muy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, buy soppiku du ko yëg, te mën naa gaaw la.
Sëriñ bi, kii dafay laaj ma hiya al anaasiru allati yajibu ala al muridi muraatuha wa ma hiya al waajibaat alayhi li kay yakuna muridan sadiqan. Lan mooy élément yi nga xam ne moom la moo war murid bi mu sàmmonte ak moom, ak mooy ak warteef yi ko war ngir mu mën a nekk murid sadiq?
Waaw, moom de xam nga li jafe jamono bi ñu toll mooy buñ ne ak murid wala ñu ne murid saadix wala ñu ne nangam nangam, léegi ñaari mbir di daal di teew. Ndax muritu xaqiiqa ga dëgg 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 nga xam ne Yàlla képp la ñor, moo tax ñu wax wala murid gii ñu nekk nii nga xamante ne léegi da ngay jëbalu bokk ci rek. Léegi ñaar yëpp di daal di teew ci sama kanam nii fi toll. Sëñ Bay Jaxate daan wax ni murid dëgg yombul, la yombee nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid. Murid dëgg day dee te deewul ndaxam, li day metti metti dewul ak murid. Amaanaa nga gis waaju dox ci murid ba am ay murid nag te kat dug murid. Te it lee nga gis waaju dox ci murid ba dundam ba xëy jee mu réer ak murid. Waaye murid saadix ba tax ñuy wax nga xam ne moo taxoon ñuy wax daal, léegi jullit piir daan tekki boo xamante ne léegi day déglu alxuraan la mu ko wax mu di ko def, di déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ko wax mu di ko def, sëriñam bii mu topp mu gëm mu topp ci ginnaaw 100%. Bu dee gu déggantaan nga laa wax.
Jërëjëf, loolu leer nañ. Sëriñ bi, kii dafay laaj lan mooy njariñul aljuul wasat, maanaam xiif bu digg doomu, ak lan mooy lore safaan ba te mooy regg foo toll.
Waaw, am na ku laajoon sëriñ bi ne ko nit bu bëggee am wérug yaram ak wérug xol nu muy def? Mu ne ko wérug yaram xiif bu digg doom moo koy maye, wérug xol it boo ko bëggee da ngay bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xiif bu digg doomu li muy gën a jariñ nit ci lu ñuy daal di gis ne mooy dana la may wér-gu yaram. Ëppal gi it ndax dañoo wax ne lu ëpp ci tawat yi ñaare ci lekk lay bàyyi ko mbaa naan. Moo tax ñaare lu ci ëpp mën ngaa gis ab soofi yu mu mel ni ku teel a màggat lool nii, waaye mën na ci yàgg lool nag, mën naa gudd fan lool, waaye lu ci ëpp dina am wér-gu yaram ngir loolu xiif bu digg doomu.
Jërëjëf, ba tey laaj boobu leer na. Kii dafa laaj ñetti laaj. Bu njëkk bi dafa wax ne lan mooy taqale diggante tasawuf ak ihsaan. Laaju ñaareel bi mu ne man huwa al imaamul junaydi, imaamul junaydi mooy kan, ndax tasawuf njëkk lislaam nekkoon na lu am wala déet?
Jërëjëf, moom day laaj léegi diggante tasawuf ak ihsaan, waaye léegi diine ñetti tomb yooyu la. Diine liimaan la ak lislaam ak lihsaan. Lii mooy diine, liimaan ak lislaam ak lihsaan. Boo defee nag léegi liimaan boobu moom lañu wutal ay école, tuddee ko école tawxiid, ne dañ ci jàngale tawxiid. Waaye liimaan, baatub liimaan bi moo ñëw ci xadis bi, ñu ne kon foofu ci école boobu ci dañuy jàngale tawxiid. Baatub lislaam moo ñëw ci xadis ba, ñu ne fiq kon ci biir école islam lañ koy jàngale. Tasawuf ñun la ci biir école ihsaan ci lañ koy jàngale. Ay baat la yu ñu sosaat ngir jëfandikoo ko ci biir école yooyu, waaye ihsaan mooy jëmee école bi ñu fay jàngale nag tasawuf.